Que président Macky Sall ak retournement bi waa APR jàpp ni fan yi da nga ko am, parce que nee nañ yaa ngi tenir ay kàddu ci le président Macky Sall yoo xamante ni du dëgg. Nee nañ tamit yaa ngi wax ci moom li nga xamante ni maîtriser woo ko. Est-ce que jàppoo ni foofu ki nga xamante ni yow nee nga yow yaay taawam et que bi nga koy bëgg loolu depuis 2011 yaa ko gis, bëgg ko sa bopp, yaa ko wax, jàppoo ni tey jii soo amee yenn info yi ci moom, peut-être pourquoi pas sax bañ a jokkoo ci ak moom, laaj ko ci, vérifier ko laataa nga koy porter sur la place publique, comme li nga wax ni moom ak Sonko ñi ngi nekk di déggoo? Loolu déjà neexul li nga xamante ni moo di ay jege ñaare Macky Sall, mais également guerre bi nga bëgg porter jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di l'ancienne première dame, ñu jàpp ni loolu du worma et que yow wormaloo ki nga xamante ni moom nga wax ni moom nga jàppee comme waajur kii di soxnaam.
Xam nga, soxnaam bu laalutoon ci langue politique gi, kenn du ko tudd. Te yow wax nga ci émission bi, def nga fi ñaari erreur. Xam nga, boo nee boo déggee yenn effort ak moom waxtaan ci, man kay ma ci waxtaanee moom laa ca pare. Moom kay moo ko waxtaanee waa këram, waa këram génne ko ci mbedd bi. Sénégalais yi fallait que ñuy wax dëgg. Xam nga, wax dëgg dafa neex. Mooy borom kër, ñun ñii ñëpp yàgg dañoo def bêtise, ñu ñëw boole ñoo suñu baay. Du benn du ñaar. Suñu papa réglé ko, te suñu yaay du jël yëf ya génne ko ci penc ma. Ñun ñëpp dal nañu, ñun ñëpp nag, ñi may seetaan nag, ñi nga xam ne ñëpp dégg nañu lu am. Léegi nag, bu dee dañoo ñëw kalaame la ak sa baay, nga sa baay ñëw di ko réglé ci kër gi, sa yaay jël ko génne ko ci penc ma, booy mere mere ko, bul mere kenn de. Ndax maa ngi ñëw ci yeneen yi nga xam ne waxuma ko Macky. Léegi waa télé bi laa koy wax, loolu soxlaatul, parce que amaana su ma ko waxaatee ñu ne ma ngay tas kër. Léegi bàyyil ma tas ko ci télé bi. Benn bi mooy Amadou daf ñoo coûté très cher, ñun sénégalais yi. Très cher dañoo coûté, te lu mu def moo ko, lu mu def rek yaay ji yëg na ko. Waa na ma may 9 millions, loolu sama yoon newu ci, réew moo ko ëpp. Parce que réew mi daf ñoo coûté moom très cher. Ñu yàgg a yuuxu, yàgg a àndr, sonn ci torop. Te papaam dafa war a jëli ONU, te ONU nag du kuréel gu ndaw, te dañuy ñaanal bàyyam mu jël ko. Te ñoom foye wuñu ONU. Te bu dee Amadou li mu nekkee woon ci réewum Sénégal, loolu la bu papaam jëlee ONU mën na koo jege nekkee loolu. Loolu suñu gàcce mooy ñëw am. Bankal sa baaraam. Abdou Karim Mbacke, kan moo ko dugal kaso? Amadou Sall. Ndeye Seynabou Ndiaye, kan moo ko dugal kaso? Amadou Sall. Wally Seck, kan moo ko naroon a dugal kaso? Amadou Sall. Koo kii la yaay ji di protéger. Waa APR ànd ci moom. Lat Diop, est-ce que yow amoo benn seetlu? Xoolal bouclier bu Lat Diop ba coow li amee ba tey, ndax gis nga mu def vidéo wax?
Kii kooku.
Dieng mii ñuy tam dëmm tey naan ma Mohamed Dieng nangam. Amadou ngëpp loxoom ba ci Macky Sall. Ñu wax fa seeni wax ba Macky Sall dàq Lat Diop. Ginnaaw bi la Macky Sall jëlaat Lat Diop, indi ko LONASE, di indi ko ministère des sports. Mais ñoom ñëpp xam nañ li may wax de, mais dañ ne non, ngeer bu mu ko fi waxee, parce que taal nañ guerre bi ba pare. Léegi ngeer la mu doon nëpp tëppalu kus néew, di ko muura kus néew, parce que yaakaaroon na ne bu waxee baay ji, baay ji waxtaan ak moom, Amadou arrêté yooyu. Léegi ña ngi koy saaga. Léegi la ca des la nga xam ne jotuma ci woon sax discuter ak baayam, ma ñëw ci penc mi léegi yëgal ko waa gauche bi mu ngi ñuy bëgg a coûter cher. Te diggante Amadou Sall ak Ousmane Sonko laa la wax, lu ñu war a xool la. Duñu ay ngaaka ñun, xam nga ñun ci town bi lañ dëkk te dañuy dégg ay wax. Man jour bi ma toogee, Amadou mu ne ma nettali ma wax li Mahmadane Sarr waxtaanee ak Ousmane Sonko avant ñuy tëj Mahmadane Sarr. Dama ne kii bu jegewul Ousmane Sonko, moom am na ku jege lool Ousmane Sonko ku muy fréquenté. Te wax ji bi ma demee waxaat ko Mahmadane ci kaso bi, moom xam na, daf ma ko confirmer ne ma loolu dëgg la.
Ah, parce que li la Amadou wax da nga dem a nettaliwaat ko Mahmadane. Waaye yow mi loo dal?
Dama ko laaj, pend respecté ma, dama ne ko yow ndax da nga toog ak Sonko avant ñu lay jàpp?
Tamit arrêté toi aussi.
Déglul, ñun yow yàgg, yow xanaa doo journaliste?
Waaw, mais damay
Yow xanaa doo def triage? Dina la jox information, nit bu la joxee information doo ko vérifier.
Mais xanaa doo dem ni ko Amadou ma wax lii? Mun nga ñëw rek ni ko man kat ci info yi ma jot nee naa ni dégg naa lii, waaye doo ñëw ni ko Amadou nee na ma lii ci yow.
Non, man Xamoo, yow fi mu ne nii ci amalgame nga nekk ak wut buzz may ma.
Buzz de am naa ko avant ma lay dalal, bul yaa bul ja fàtte.
Waaw, bu la neexee yow man.
Te boo amee buzz tey Yonent bi dugal naa sama loxo, kon namatuma ko.
bu lu la neex waxal. Dama ne Dama ne nga déglu.
Non, yow yaa
Dama ne yow yaa xam daal journaliste.
Nank rek.
Dama ne.
Journaliste daal bu déggee information da koy dem vérifier. Dañ maa dugal kaso, ma fekk ko fa, ma ne ko ndax da nga toog ak diw? Mu ne ma dañu toog. Mu ne ma foo ko yëgee? Ma ne ko yëg naa ko parce que yow sa dossier yu bari waxoo ma ko te yëg naa ko ak yeneen ak yeneen. Léegi nag ku mën a yëg information boobu, ku jege Sonko nga mën a doon, ku ko jege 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 yaay boobu nag lañ war a lijjanti. Maanaam jege yaay boobu ci boppam lañ war a lijjanti. Mooy lan? Ko xam ne yow bu jekkoo sa baay moom kenn waxatu ko kenn. Heure bi Ousmane Sonko bu jekko woon Macky Sall, ñu ngi koy yóbbul añ Rëbës, kenn warantewul loolu. Loolu moom amul laam-laamee. Waa léegi kooku doom ja maanaam mën na ci mën la ci jox information yoo xam ne mu maanaam yow bi nga xam ne gis nga ñu ko gën a jege ñooy sax mënuñu ko am, di la ko jox en temps réel. Nañ waxante dëgg, goos bi moog yaayam la ñu war a lijjanti.
Mais lu tax nga jàpp ni Amadou warul war a mun a am xarit bu jege Sonko? Yow mun nga waat ne amoo xarit bu jege Sonko?
Non, man nekkatuma ci xarit bi sax, nekkuma ci man xarit ba sax nekkatuma ci.
Non, man xarit bi comme si ay fréquentation ñoo la déranger.
Doomu Marème Faye la. Xaaral, déedéet, xarit ba nekkatuma ci ndax xarit doomu Marème Faye loolu yow man newatuma ci ay xarit. Man maa ngi ci diggante Amadou ak Sonko. Man maa ngi ci diggante boobu, heure bi fa laa nekk, ak diggante Marème Faye ak Abbas Fall. Man tey foofu laa taxaw tey, te Abbas a nga may dégg. Képp ku ko jegee, waxal Abbas mu génne kaamil waa ndax du moog Marème Faye duñ jokkoo téléphone. Wala ku jegee Marème na ko ko laaj.
Mais jokkoo ne veut rien dire.
Waaw, déedéet, ëmb na lépp de. Na mën na diir lii, mën na diir lee leneen. C'est-à-dire que daa am diggante yoo xam ne bu fa yenn li amee rek am na lu làqu ci ginnaaw. La ci ginnaaw nag dina feeñ moom yàgg-yàgg.
Yow jokkoo bi ngay jokkoo ak waa Pastef dafa am lu làqu ci ginnaaw kon xanaa?
Non, xam nga man ak waa Pastef, kan sax laa jokkool Pastef yow?
Ah, man xam naa ni ñàkkul ni peut-être am nga ñu nekk Pastef ñooy waxal. Comme
Bul na ñàkkul. Dañ ne journaliste da ngay informer à juste et vrai. Yow da ngay informer nii wala da ngay bala? Loolu
Dama ni balaguma, waaye xam naa ne war nga war a mun a xamanteeg ay nit yu nekk Pastef, loolu doo ko weddi.
War nga loolu, waaye loolu moom du waxu journaliste. Penn moom li ngay wax du waxu journaliste. Journaliste moom information moo ko joxe day juste.
Man joxe ma information de, dama la wax loo xamante ni xel mën na ko nangu. Dama ni boo nekkee di wax sur la place publique,
Man waxuma ci wax lu xel nangu. Yow génne ma ci lu xel génne ma ci lu xel nangu.
Boo nekkee di wax sur la place publique, Da ngay am ouverture.
Waaw.
Di nga xamante ak ku nekk, di nga waxante ak ku nekk. Kon certainement dooma ni yow cercle bi ngay waxal yépp ci opposition lañ nekk. Xanaa war nga xam ay nit yu nga xamante ni ñu ngi ci parti au pouvoir. Est-ce à dire que ni c'est parce que da ngay wax ak waa Pastef rek que dara dafa war a am seen diggante, wala ndax da ngeen dil wala dara?
Kenn
Kon pourquoi Marème Faye su nekkee di waxante ak Abbas Fall mu war laa poser problème?
Loolu amul. Li nga wax noonu amul. Amul kenn ku nekk ci parti au pouvoir koo xam ne maa ngi discuter ak yow. Quoi que amul. Amul kenn koo xam ne maa ngi discuter ak yow ci affaire réew meeg di la wax lu la arrangé, di la wax lu la ci génne, di la wax nan ñuy teg ay deal ak yu kenn xamut. Man loolu duma ko def, na leer. Te tamit Penda, parti bii di APR dama leen a yërëm parce que nar nañoo liggéey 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 ba fin temps Marème ak doom ji tuur ko. Te loolu du feeñ tey, nañ dem ba ci kanam.
Waa léegi ma
Fan yee bi coow li njëkkee jub, xaaral, bi coow li njëkkee jub, nee nañ ma Amadou Ba la yónni. Ñenn ñi sax laaxaal nañ ci. Xam naa loolu jaraaf, loolu waaw, loolu jaraaf dina ko régler parce que ñoom ñoo bokk Diomaye président. Pourtant am na ñu doon ruumandaat sax naan 13. Xoolal rek ñi nga xam ne maanaam daanaka seenu jóge parti bi Marème la, ñëpp dañ leen koo tuumaal. Kon sama xel mën na ñaaw de. Ñu jékki-jékki doog a ay indi Mohamed la njëkk a indi ñoom Amadou Ba, wax ñoom 13, wax nañ ko ne dem ba ma ne Pape rek, dama ne Pape lan moo ko dugal kaso rek, ñu tiit tëb dem taal live. Hey, nañ bind communiqué nangam nangam. Yow koo xam ne dafa posé question ne Pape lan moo ko dugal kaso. Attention, Thérèse Faye, laaj leen ko ndax moom convoqué woon nañ ko fi of nag wala te kenn yëgu ko nag. Yow moom, est-ce que yëgoon nga ko ci régime bii? Ndax yëg nga ne convoqué nañ fi Thérèse Faye?
Yëguma ko.
Of nag, ancien ministre, ñu woolu ko of nag te kenn yëgut. Lañ ko wooloo of nag, kan moo ko def? Loolu nag xam naa comme sax xam naa ne Thérèse ak nitam ñoom bopp. Ndax man nag du ma journaliste waaye damay gëstu.
Mais ci politique Mais Nguer.
Waaye dama ne pour li tax ma wax la, li tax, xaaral ma tëj foofu, li tax ma ne waa APR bu ñu deful attention dinañ liggéey ba fin temps yaa jeg doom ji këpp ko. Loolu dina ñëw ci kanam. Li convoqué Thérèse of nag mën na woo ko Pape Malick Ndour, mën keneen ak keneen koo xam ne am nga yaakaaru jiite parti boobu, parce que président Macky Sall tey jii ba tey jii parti bi amagul leader. Xale parti bi da ngeen a mën a saaga, saagaagu leen de. Ba tey jii parti bi amagul leader boo xam ne nee nañ kii kat potentiel la foo xam ne moo war a remplacer Macky Sall.
Mais ñoom loolu seen cuisine interne la. Yow loolu c'est pas ton problème, parce que yow bokkoo biir APR, amoo ci carte membre, donc la moo si sa yoon.
Lu Pastef fa ngi bokk fa mbu fa te da ngeen te dañ doon tàccu, nañ tàccu rek. Mbir mi moom ku ma sulli say mboot nga tàccu rek.
Mais Nguer,